Salaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 11 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 29 ci weeru sàttumbar ci atum 2020. 11 nag bokkul ci lim yi fàtt yi. Bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub talaata bi, liñ ciy tere tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaam wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen rafetal seeni kàddu bu ngeen di jàng alquran, ndax kàddu gu rafet day dolli taarub alquran. Xaddis bi an nisaa yi moo ko nettali. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu bu tegal 40 simili ak 2, tisbaar 1 waxtu bu tegal 20 simili ak 4, tàkkusaan 4 waxtu bu tegal 20 simili ak 4, timis 7 waxtu, gee 8 waxtu bu tegal 10 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fekk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 7, di soo 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.